Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Barke borom Tuubaa. Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Mbokku taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waa Ndakaaru, waa Médina, waa Pikine, waa Parcelles. Ñu ngi woo ñëpp di leen fàttali li nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy 35e édition guddi sant Serigne Touba si avenue El Hadj Malick Sy Dakar. Ah, damay wax ne bu doon tout tànk la, kon des na ko wutal soxna ak dëkkuwaay, ndax 35 ans ngay dox mbir kooku, loolu wax dëgg Yàlla, ah, kon war na mën a jot maturité. Waaye nag, ah, lu yàgg dëgg la. Kon dañuy woote rek, li naan woote mooy fexe sàkku doon ay murit. Ñuy woote nag jëm si loo xam ne am lu ko féete kaw, mooy sant Serigne Touba. Mbokku taalibe yi, yéen waa daayira Asaabu Janati, daayira waa Kaana Xan, daayira Touba Rebeuss ak Medina ak daayira Nuuru daayira ni, mbokku taalibe yi dëkk Medina ak Parcelles yëpp, ñu leen koy fàttali, di woo ñëpp. Ren nag dafa am thème bu spécial bu ñu dëgmal, moom lañ ci jiital, mooy le mouride et la république. Loolu nag yaatu na de, ndax te kat Serigne Touba daf ñu bàyyil fii ay jëmm, bàyyi fi ay dëkk, bàyyi fi ay juma, bàyyi fi projet social muy Matlaboul Fawzeyni. Kon suñu waxee thème ne le mouride et la république, wàcc nañu. Li des kay mooy conférencier ba du ko xereñ, du ko xam, du ko ràññee, mooy sëñ Modou Abdou Gaye, di un éminent conférencier, moo war a traité thème bi. Kon ñuy dugale foofu rek, tàmbale foofu ngir def introduction, di jox sëñ bi mu indi yenn détails, bu ko defee ñu mën waat si yenn fànn yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan ak di ñu teewlu ci Medina TV, ñu nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp itam nag, di nuyu, jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Muntaxa mi fi toog toogaayu sëriñ bi, ko ñaanal Yàlla fanu gudd ak wér, ba mboolem naal yi mu sumbal sëriñ bi rek, Yàlla defal mu ko mu yeggale ko, ñu ànd ko ak moom. Ko ñaanal Sëriñ Bassirou Anta Niang mi xalifa borom Daarul Muxti, ko ñaan Yàlla may ko fanu gudd ak wér, ba yéene yëg naal yi mu am yëpp rek mu matal ko, dañu ànd kook moom. Di ko ñaanal mboolem kilifa giine nag gu ne ci réew mi, ñaan leen ñoom ñëpp sunu borom doole leen, kàttanal leen, bu ko ci nekk fa nga nekk di fa liggéeyal lislaam, Yàlla dooleel la ba nga yeggale ko ci jàmm. Di nuyu itam ñi ñu nekkal jotaay bi, sëñ Omar Thiam mi nga xam ne moo njëkk a yëkkati kàddu, doon kenn ci magi taalibe yi àndoon ak sëriñ Moaz ci liggéey bi depuis bu yàgg ba tey ñun ñu nekk fi ànd kook ñoom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko sant, di ko ñaan Yàlla fa nu gudd. Tey dem ba Yàlla dogal itam liggéey bi tàbb ci loxo muy jëwriñu daayira bi, ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ Allah Diop mi nga xam ne moo doon jëwriñ ci jóge fii ci at yee passé, yaakaar naa ne 2 at ci ginnaaw, mu yore ko ci jàmbaar lool itam nag. Dëgg Yàlla ci liggéey bi jàmbaar ci lool boobu ba léegi mi ngi ci ànd ak ndaw ñi, gën leen cee sax sawar nag. Waaw, fépp foo xam ne wax dëgg Yàlla ndaw foo waroon a dem sax, da ngay gis ne moom moo fay demal boppam. Kon nag ñu ngi koy ñaanal mu ànd koog ñun ba ci kanam a kanam ak xéewal. Di nuyu itam yéen ñi nga xam ne yéen lañ fi fekk, muy yéen waa Medina TV, yéen sant di leen ñaanal Yàlla baax a baax, yéen Yàlla kàttanal leen. Am naa kàddu yit moom noonu mu ko waxee rek, dañ ciy sof, muy bis bi nga xam ne dañ koo dëgmal incha allahu rabbi, muy le 21 décembre, di samedi 21 décembre. Bis la boo xam ne nag am na fu mu commencé ba fi mu yegg si tey. Xam naa du ñàkk dina ci ñëwaat. Fi mu commencé mooy ñoom mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi àndoon ak sëñ Moaz fii ci Rëbës ak Medina, àndoon ak moom, sëriñ bi nekkoon fi ak ñoom, wax dëgg Yàlla doon fi liggéeyal lislaam, fi liggéeyal Sëriñ Touba, ba bari ñoo xam ne tey amaana amoon nañ weneen doxin woo xam ne du woon doxin wa gën. Sëriñ bi gindi leen ba ñu ànd ak moom ci liggéeyal Sëriñ Touba. Ñu dem ba jàpp na ñoom war nañ koo mën a defal ak cant fii ci Medina ngir jëf jooju mu leen jëfal. Wax ko ko itam nag, moom it mu xamal leen ne leen moom bu dee ak cant moom yoyowu ko, waaye ki yeyoo cant mooy Serigne Touba. Kon nañu àndaat ñu sant ko. Yaakaar naa loolu moo indi bis bi tey, muy ñu ànd ko moom 89 nit ñu ko waxee, parce que ñun du ma ne bi ñu bi bis bi am ay tuut tànk lañ, xamuñu ci lu bari. Bi ko sëriñ bi taxawalee itam, Yàlla dogal na itam bis bi ku nekk ñëw na fi. Waaw, ndax année biñ ko njëkk a def laa xamul, xamu ba ca topp, wax nañ ne booba ministre de l'intérieur moo fi teew, boobu Abdou Diouf moo ko yebal, muy Djibo Ka, mu ànd ko ak ñoom nag. Wax dëgg Yàlla ñu ànd ko boobu ba léegi muy rafet di mel ni mu war a mel ba sëriñ bi jóge fi 2006 bàyyi ñu fi ñun.
Depuis 2006 ba tey nag, wax dëgg Yàlla, ñu ànd ko ak ñoom it, ñoom it ñu am kóllëre, ndax heure suñu geesoo gis leen. Amaana tey bu doon bi fi sëriñ bi jógee dañoo bàyyi bis bi du continuer, wala ñun amaana kon tey ni ñu war a doxee duñ ko doxe. Loolu moo waral bis bi di continuer ba tey jiit ñu war koo defaat muy samedi incha allahu rabbi. Li ci ëpp solo, ñu xam ne cant, baatu cant lu am solo la ci doomu aadama, ndax comme ni ko suñ boroom waxee ci alquran, la in shakartum la azidannakum, maanaam képp koo xam ne sant nga rek danañ la dolli. Yonent bi waxaat ko ci xadis, man lam yaskuri naas la yaskurillah, ku santul nit doo sant Yàlla. Ndax Yàlla ginnaaw bi mu bindee doomu aadama yi ak ku nekk sa mbir, da ko am fu mu ko jaarale. Amul lenn loo xam ne da koo jël joxal ko boppam direct doomu aadama wala defal ko ko direct ci moom ci li mu war a am ci àdduna, da koo jaarale ci ay nit. Ginnaaw waajur wi, muy waajuru góor, waajuru jigéen, ginnaaw doomu aadama bi nga xam ne da ngeen a dox ba dajee, ginnaaw ba ki nga xam ne mooy sëb sëriñ, muy ki nga xam ne da nga koo ànd ak moom ci yoonu Yàlla, te muy lu am solo, ndax alxuraan moo ñu ko digal, wabtaxu ilayhil wasila, maanaam na ngeen wut koo xam ne da ngeen ci ànd ak moom ngir ngeen mën a mu jaar leen ci yoon woo xam ne leen mën a yóbbu seen borom. Loolu mooy indi baatu wasila. Atiihu llaha wa atiihu rasula, topp leen Yàlla ak yonenteem, wa ulil amri minkum, ak mooy wasila itam mooy koo xam ne dana jàlle ci yoon woo xam ne dina la mën a yóbbu suñu borom. Kooku nag doywuñ ko topp ko, doywuñ ko dara lu dul nga fexe ba roy ko ci ay mbaax mbaax, fexe ba itam fépp fu teg tànkam bu ko teggee ci lu baax nga tekk fa. Loolu la ñuy toppee kilifa, ndax boo ko defee bu yàggee incha allahu rabbi di nga yegg fa nga xam ne fa la la jëme. Bu ko defee ñu xam ne itam noonu la ñu ànde woon ak moom, ñu xam ne itam loolu ki la ko defalit itam jàpp naa ne nga ne ko dama lay sant jaadu na. Kon buñ nee cant, lii képp mooy baatub cant, ku la defal dara nga war ko ko delloo sant ko ak noo ko mën a sante nag, maanaam njukkale ko ko. Kon suñ boroom mi nga xam ne moom moo xam li tax mu ak cant ni mu toll, moo tax mu wax ci alxuraan ne ku santul duñ la dolli. La in shakartum la azidannakum, ku santul duñ la dolli. Yonent bi nee na ku santul nit doo sant Yàlla, parce que nit ki lu mu am Yàlla da koo jaarale ci ay doomu aadama. Loolu moo waral ñu nit ñu dellu ne dañuy sant Serigne Touba, ndax Serigne bi moom yaakaar naa ne bu ñu fi toogee di wax li ñu defal sax moom mooy li ñu naan géej gi am na ndox. Serigne Touba moom daf ñu xettali ci lépp, ndax Sëñ Moussa Ka wax na ko ci woyam yooyu moo xam ne ko woy ci wolof, maanaam budul woon ak demam nga kon wolof nasaraanoo, te billaahi kon ñëpp dem niiraan. Am sëriñ bi moom daf noo dimbali ci côté yëpp, ndax amaana budul woon dikkam gi mu dikkoon ci jamono ak liggéey bi nga xam ne daf ko liggéeyal sunu boroom ngir xettali askanam, yaakaar naa ne bu dul woon loolu mën nañoo nekk ñeneen wala ñuy dund leneen. Kon ki nga xam ne daf laa xettali ba nga xam ne yow mën ngaa am yaakaar ni incha allahu rabbi Yàlla mën na laa muccal ci ak sawara ëllëg, kooku da nga ko war a sant, kooku desel doo ko dara. Te Sëriñ Tuubaa loolu la ñu defal, ndax li koy firndeel sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaha wa an akuna shafihan lil xawmi, an akuna xadiman fi, an akuna xaadiman fi dawmi, an akuna shafihan lil xawmi. Loolu rek day loo xam ne lu wér la, loo xam ne looloo ko indi woon sababu ab liggéeyam. Sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaha wa an akuna shafihan lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Kon nag Serigne Touba moom sant ko dafa war ci ñun saa su nekk. Loolu daal moo waral cant gi ñu koy ameel di ko sant, ànd ko mbokki taalibe yi. Ni ko sëñ Omar waxit, ren mu am ak jagoogu ci am, muy mbokku taalibe yi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ bi. Wax dëgg Yàlla dañu amoon kóllëre nag, àndoon ak moom ci liggéey bi bi sëriñ bi di nekk ba di sëriñ bi jógee, ñenn ñi àndaat ko ak ñun, tey ñu jóge fi. Wax dëgg Yàlla ñu leen ci fàttalikuwaale, di leen ñaanalaale Yàlla itam liggéey bi ñu doon liggéey ànd ko sëñ Moise doon ko liggéeyal Sëriñ Touba, Yàlla fay leen ko. Te itam Sëriñ Touba mi nga xam ne moom lañ ko doon àndoon du amoon yaakaar di ko defal, sëriñ bi itam xeetali leen ci kanamu seen borom. Moo tax ñu leen ciy fàttaliku, di leen ci ñaanal ñoom ñi fi desit di ay mag te di ñu gunge, ñu leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen fi ba ci kanam a kanam ñu ànd ko ñun. Bi ci desit mooy ku mel ne ni mu ko waxee sous-préfet Djibi Diallo bi nga xam ne dañ ko def invité d'honneur. Loolu man damay wax lu bari, sëñ Djibi dafa am fu ñu jaar, yàgg na yàggul bi ñu xamante ñi nga xamante ci liggéey bi, mu nekk sous-préfet bu Dakar Plateau. Yàlla dogal mu jàppale ñu ci liggéey bi, jàppale gu baree bari, ci yombal gu baree baree bari. Ma ko daan wax nag ci biir wax bu ñu mosaan toog ne ko amaana de su ma naan la jàpp naa la wala fonk naa la, man ngaa gëm ne li may wax dëgg la, waaye mën nga koo bañ a gëm it, ndax amaana léegi-léegi nit am na daraja ju ko Yàlla jox wala toogukaay bu muy toog, boo naan ko dama la fonk, mën naa jàpp ne daraja ji mu am wala toogukaay bee tax, wala waaye bala ngay xam fonk ma la fonk nga jóge fii nga toog. Yàlla dogal ren ji itam nekkutul ca barab booba.
Moo taxoon ma bëgg ko won ñëpp ne leen man dama ko jàpp te Yàlla tax. Te it dañ koy delloo njukkal ngir taxawaay bi mu amoon ci gox bépp nag. Waaye rawat na bis bi ñu doon def it, ni ñu ci doon jàppe ak fonk gi ma fonk loon boppam, def ko ngir sama kóllëre ak moom, ngir gën koo dëggalal sama diggante ak moom, ngir gën koo jàpp. Looloo tax ñu jagleel ko ko. Thème bi itam ni mu ko waxee, yaakaar naa ni yow mi nga xam ne tey yow yaa toog ci di ñu defal interview bi, bi nga liiree kii bi da nga ne thème bi lu ko ëpp solo amul, ndax fi jamono toll ñu war a mën a waxtaane yu mel noonu ngir nit ñi ku nekk xam lan mooy sa devoir ak ni nga war a doxe ci réew mi ak ci askan bi. Loolu itam moo gën a tax ñu indi thème bi pour mu mën a jàngal ñu ñun ñu baree bari, ñu xam ci lu baree bari. Kon daal ci gàttal, yaakaar naa ni loolu mooy programme bi nga xam ne moo war a am ci bis bi. Ginnaaw nag yu baree bari yoo xam ne itam dina ci am yoo xam ne xëy na buñ ci yeggee wala sëñ Omar dina gën a leeral, waaye ñoo xam ne daal bis bi noonu lañ koy kii. Di ci woo ñëpp nag, waaw, di ci woo mbooleem mbokku taalibe yëpp, moo xam ñi nekk Dakar, mooy diggante Rebeuss ak Médina, Pikine, mbokku taalibe yi nekk Touba ak Yëmbal, fépp ñu ngi leen di woo rek, di leen ci woo, di ci ñaan ku ci nekk rek la nga ca war a def nga def ko ca. Te di ñaan itam Yàlla defal ñu ci tawféex ju yaatu joo xam ne dañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil. Di ci woo mboolem kilifay diine yi nag yi nekk ci réew mi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ci àdduna, leen ci woo ñoom ñëpp, ci nekk di la ko yëgal, di la ko fàttali, muy le 21 décembre incha allahu rabbi. Na kon foofu la ñuy wàccandi, bu fekkee ne amul luñ ci war a dolliwaat ñu mën a jox sëñ Omar mu àggale ko incha allah. Na jërëjëf.
Mbàkke, gudd fan ak wér, barke moom daal yéen Yàlla yàgg suñu kanam ak say rak. Da ngay waat beneen buntu sëñ bi mbaax na ndeysaan, Mbàkke balees Yàlla nga fi yàggati wér. Ñun de wax dëgg Yàlla, en 70 71 dëkkoon Médina fii, dëkk ay Malick Sy, li fi xewoon ñëpp xam ne ko, neexut a indi si télé rek, mooy dafa xewoon, maanaam tubaab daf ñu jekk woon lool, ñu nekk ay sujet français, nekk ay tubaab yu ndaw di def yëfu tubaab, di doxin doxinu tubaab. Sëriñ Tuubaa dimbali ñu tey, Sëriñ Tuubaa wallaahi ñu li fi xewoon maanaam kenn mënu ko tudd nag, wax dëgg Yàlla dafa xewoon bëri na. Sëñ bi dimbali ñu, xiital si boppam, wax dëgg Yàlla, won ñu Rasulilaay, won ñu Alxuraan, won ñu Yàlla, wallaahi Sëriñ Tuubaa ngoog. Waaw, ñu xam si lu bëri. Waaw, mu waajal ñu, mos naa ko wax port ne ñun de avant ñu doon ay mag dañu Sëriñ Tuubaa def ay mag, ndax damaa gis boo demee si yenn kër yi da nga fekk borom kër gi wala kilifa ga day jënd ay journaux. Journaux mooy journal yu bëri, day jënd bii ak bii ak bu ma wax benn tur di koy liir. Waaye boo demee kër magu magu da nga fekk sëñ kilifa gi day teg Alxuraan, teg ay dolu xasida ni si nekk, lu mu màgg màgg def si nekk. Ñun nag Yàlla daf ñoo dimbali si loolu, ñu teel a jublu si loolu, doon ay ndaw di kuréel di jàng xasida, bëgg xasida, bëgg Alxuraan. Loolu rek dafa jar doon sant Sëriñ Tuubaa, sans compter yeneen nag yoo xam ne moom la si ko indi fi. Waaye Mbàkke, da ngaa ubbi buntu rek, mooy li ma wax encore, di sant Sëriñ Tuubaa saa su ne ñëpp la war, waaw, ak comme mu ci doon, ndax koo xam ne dafa sanc dëkk, bàyyi fi ay jëmm, samp ay juma, bàyyi fi ko fi, ñu yeggali woon ay juma si kanamam, te ba léegi mbir mi noppeegul, bàyyi fi ku mel si mun tax Yàlla fi yàgg te wér, di ñu xëtal si jàmm Yàlla ak boo ko fexe doon ay murid saadix ak fonk xaside yi. Kon loolu cant ko ñëpp la war. Ñuy wax alhamdulilah Yàlla mi na, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, di woo ñëpp, waaw, di woo ñëpp na bàyyi ñu kenn. Am na loo xam ne mënut a ñàkk ñu koy wax, mooy suñu mbokk yi ñu àndoon da ànd ak ñoom di liggéey Serigne Touba te ñuy jiitu, ñaan Yàlla dafa leen ak njégal ko ak seen topp. Man de am na bis sëñ Moas, ñaan Yàlla dolli ko leer ak njégal, tan si barkeem. Mosuma ne sëñ Mouta mi ci kër dem États-Unis, daa dem si benn musée, tay woon ko ne ko sëñ bi fii kat musée bi dafa def photo sëñ Tuubaa bu mag nataal, waaye ni bind ne dafa wàcc liggéey si at nangam. Waaw, boobu sëñ bi dem effectivement si musée ba xool ko, bu mu gisee photo ba effectivement artiste nekkoon ma génn quarantaine ndeysaan bu tedd wala sëñ Moussa dafa amoon vision. Mu ñëwee mu au conservateur ba ne ko kii de mooy suma wàcco, daal di ko ne maanaam ndax ku faatu as sangam mun na am at si at yi si am na am tout tànk si at yi. Mu ne ko déedéet. Mu ne ko nag xoolal tur bi. Mu xool tur bi, mu gis si Mouhamadou Mourtala, non Mouhamadou Mourtala non Mbàkke, ak tur waajuram ak tur suñu mag bi, maanaam Cheikh Ahmadou Bamba mooy le père. Mu xam ne kii li dëgg la, mu dindi photo ba changé loolu. Loolu nag dama wax ne loolu ah kay jamono yooyu ak ségrégation raciale bi amoon ak loolu amoon si wàllu noir doon da ko nag gàcc si ñoom, ñu wax ne am benn nitu Yàlla boo xam ne amul xeer, amul yet, amul gànnaay. Waaw, Alxuraan, tur Yàlla, sunu Muhammad la. Kii dem na géej, dem na Mayomba, dem wiir wiir, jublu si géej gi, dugg fii, dugg fii, dugg si fur, mu ñëw dellu si waat si jàmm si rëkkam. Kon loolu su waa ñoom dañuy Kon ak le monde entier day nekk murid keroog. Ngelaw bu jàlloon ñoom moo tax ñu changé ko, def seen pexe. Waaye loolu sëñ bi, sëñ Moussa mu ñëw, bu ko gisee dafa ëlbatukaay si la tàmbalee di liggéey Sëñ Tuubaa foofu, di def message, di def ay conférence, di def ay ndaje, di tabax ay kër Sëñ Tuubaa fu ne, un peu partout en Europe, en Asie et aux États-Unis. Mu xam ne dafa am vision bu yaatu, ndeysaan. Yal na Yàlla fayal ko, yal na Yàlla yokk ko leeram. Waaw, ñun taalibe nag war nañu bàyyi xel si lu bëri, xam ne kat Sëñ Tuubaa ñu boole ñoo xam ne dañoo mat, dañu mat, dañu doon, dañ ko mat sëkk. Sëñ Moussa si bokkoon, sëñ Moise ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ku mel ni sëñ Saliou wax noppi, waaw, ku mel ni sëñ Souhaïbou tamit ndox noppi, waaw, ak sëñ Mourou Moustapha. Mais naa faral di wax mbokk tamit ne photo sëñ Mourou Moussa wala nekk si kër buur bu nekk war naa am photo sëñ Mourou Moussa. Xam nga tax moo fi jiitu bu muy tàng moom loolu am déet Mbàkke moo fi newoon de, moo yóbbu raay bi Touba am déet, moo fondement jumaa ji, Yàlla ko Yàlla fayal. Kon ñun ak wër waaye Sénégal man le monde entier di war sant Serigne Touba. Kon ñu yemal fa kàddu gi, bu fekkee ne sëñ Fatou moo dara, xanaa di fàttali rek ni ko suñu wax si.
Programme bés bi nag lan lañu war a dañuy xaar ci bés bi.
Waaw, programme yi moom li ñu yàgg def la mooy 35 ans, mooy suba gi kaamil ak tamit ak li ko jur sax. Maa ngi fàttali, maa ngi jéggalu, le 14 incha Allah ba le 20 dañu bëgg a def journée de sensibilisation, campagne de sensibilisation sur la santé et l'hygiène bucco-dentaire, ak ñu boole si tamit maanaam consultation bucco-dentaire gratuite. Maanaam loolu mooy lan? Mooy damay wax ne Yàlla cër yi mu bind, muy loxo yi, muy gët yi, muy tànk yi, muy bëñ yi, ñoo bokk at. Waaye day fekk day faral doomu aadama ñaari li mu dul gis du ko toppatoo, mooy bëñ. Bëñ doo ko daa nga fa nga gis fa nga seetu, ñaari dañ koy négliger. Waaye ñun nag suñuy bëñ yàqu na ak suñu doom, waaye mu ne fexe fàggu suñu sët yi ñu juddu àdduna ba muy génn àdduna génnaale ak seen i bëñ. Loolu li koy may mooy hygiène bucco-dentaire. Yonent bi jàngale na ko di socc, waaye dafa baax, dafa am ngënal. Sénégal ñu si ëpp bu ñuy brosu, bu ñuy yeewoo le matin ñu brosu, waaye li gën mooy balaa ngay tëdd, boo reeree ba pare nga brosu mbaa nga socc. Loolu ku koy def, incha Allah rabbi, di nga dewaale ak say bëñ. Loolu daal campagne boobu bu nañ si dox, dem si média yi, def si ay waxtaan, def si ay dénkaane, boole ko ak ñi nga xam ne ñooy dentiste yi. Bu ko defee le 14 wala le 15 wala le 16, ça dépend rek, le 19 ñu def benn consultation bucco-dentaire gratuite. Bu ko defee nag si bés ba le 21 incha Allah rabbi, le matin def na don de sang à 8h30 ba 13h ba 14h, wane bu tàngee gars yi mun may deret ak guddi gi nag ñu def ko.
Ngeen taamu don de sang suba si?
Waaw, xam nga don de sang, ni ko suñuy waxee ndeysaan, saa su ne xam naa daf ko fàtte. Man am naa suñu benn soxna bu doon mucc, mu manqué deret, day wër fu ne pour am deret. Yàlla def na mu am benn soxna bu ñëw keroog daaw bi ñuy may deret, mu ñëw indi ak ay njabootam ne man kat daa ko yéex a yëg, ndax sama daawaati jigéen même mucc sama doom boobee amoon deret, hôpital yi amuñoon deret, Fann amul, Principal amul, Dantec amul. Mu ne xam fa lay ma amee deret. Mu ne moom tax fu mu déggee ñu may deret, dañoo ñu jox ay borom ñu maye, ndax deret ku ko mayul tamit, boo xamoon ni koy soxlaa ak ni mu jafee, ku ko mën ku ne wala ko Yàlla mën loo na ngay fexe di may deret. Ñun nag feesu nañu may deret, ndax à partir de 60 ans xam nga 50 ans doo may deret. Loolu moo ñu si xaw a jaaxal, waaye bu ñu ko mënoon saa su ne ñu mayee ko. Ñi koy xale yi nag ñu wax ne leen man de ñaan naa si, ndax tey keroog Serigne Touba mu nekk si jàkki Daaru Xuddoos, nekkoon istixaaf, Rasulullah feeñu ko ànd ak waa ahlu Badar, ñaan ko lu mu soxla, mu mbéytam moo ne bokk si ñi mu ànd ak yonent bi mooy waa ahlu Badar. Yonent bi xamal ko ne ko fii bokk fii faw nga tuur deret si islam, te loolu faat na, amatul si islam. Waaye nag keroog xam nga loolu mu faatoo, am na nag tey loo xam ne le pacte du sang versé amatul, le pacte du sang donné am na ba léegi, mooy may sa deret, jaayante may sa deret ngir Yàlla li wàcc laa taxara. Loolu dafay doon lu baax sëñ bi, ndax te ñi koy soxla, ki koy soxla du tal di koy ñaan, dañ ko ko wutal, dañ koy fàggu. Te maa ngi si fas ne képp koo xam ne may nga si deret ngir Yàlla, Yàlla Yàlla musal, musal njaboot ak ku la xam si muy soxla ñu ko may deret. Loolu daal maa ko si fasaale. Kon mbir maa ngoog, bu fekkee am na lu ñu si fàttewul, bu fekkee am lu ñu si fàtte, sëñ bi waat ko rek tey ñaanal ñëpp ak jàmm.
Da ngeen ci delloo njukkal ñi nga xam ñoo doon am liggéey.
Waaw, loolu wax naa ko sànq, mooy suñu mbokk saa ñu àndal di liggéey, ñoom Sidiki Samakeek, ñoom Souleymane Diakhaté, ñoom El Hadj Omar Diop ak ñoom Bàcc Mbege rek, ak Baye Moussa Sow, moom magum taal bu dëkkoon boobu Belfort, ak maire Betty Dramé, ndeysaan, maire bu baax bu nekkoon Belfort, moo joxe ñam lool wax dëgg Yàlla, kër moo moom la ñëpp daan añee. Waaw, ak tamit bëri na daal, bëri na, bëri na, bëri na, ak suñu sang yu baax yi jiitu yëpp. Waaw, ak ñoom Soxna Sadio Fall ak maanaam dañoo bëri, ndax at moom daanaka jeex na ba pare. Waaw, suñu sang yu baax ya, Sëñ Moussa Cheikh Faty Fall ak magam bu baax ba mooy Cheikh Modou Moutala bu sëñ Cheikh Faty Fall. Yal na Yàlla yokk seen leer, taas ñu barke. Sëñ Moutala bu mag bu sëñ Touba daal jëkk da magal daal mu se bu ne day ñëw jaar gane si sëñ Moussa, ndax fonk bi mu fonkoon turandoom bi nga xam ne moo nekkoon magu sëñ Moussa. Kon mbir mi yàgg na. Bu ñu fi ne lim yëpp nag mën na am ñu fàtte kenn. Waaw, waaye ñu waxee ko nii rek, ñu xam ne waa programme bi nag moom suba si lay tàmbali. Alxuraan mooy moom Sëñ Tuubaa moo ne alxuraan dañ koy wérdee, alxuraan dafa bokk si ñun, dañ ko fonk, dañ ko fonk. Waaw, Sëñ Tuubaa ñu ko digal, Sëñ Tuubaa nee na suñu borom moo ko mool alxuraan, dafa jël alxuraan te ko si ko lal, toog si suuf di koy sut ay musc, ay parfum am déet. Sëñ Tuubaa kon nee nañ ko fonk. Bu ñu xëyee suba kaamil bi nekk si ak consultation bi ba di sëñ bi recevoir gan yi si dalma mooy résidence du Cheikh wala nekk recevoir gan yi. Bu fekkee ne tisbaar jot na, ñu joxe benn daal di tisbaar. Bu ko paree ñu ñëwaat si réception yi ak kii don de sang yi ba heure ñu ko arrêté, ñu jublu si kuréel yi. Programme bi noonu demee ba 22 heures ngaa dugg si bâche bi, noonu lay tàmbalee. Waa daara Asaabu Jannati at bu nekk ñoo koy tàmbalee. Ñu pare ak waa daara Touba Gueule Tapée ak kii fédération Nooru Daarayni. Waaw, bu ko defee ñu def ko kon sëñ bi ñoo def allocution, waxtaan ak mbooloo mi, gërëm ñëpp, sant ñëpp. Bu loolu jàllee, ñu gaawal ko ndax dinañ mu guddi, ñu jox kii def conférence. Modou Abdou Gaye, un éminent conférencier, ku bëri xam-xam, bon bi na yaru, teey, effacé wu, kenn mësu ko dégg, du ñaxtu, du xuloo, moom murid la. Waaw, si Moussa murid du xuloo, du fayu, moom la murid la moom. Waaw, moom jox na ko ay thèmes yu bëri, waaye mu xat joxuñu ko. Waaw, kenn diggu. Yal na Yàlla jégal ko, Yàlla may ko wér. Waaw, Yàlla may ko wér, waaw, guddal fanam lool, ndax ku baax la. Waaw, borom xamante dañ koy déplacé ñëw am daaw, dañ koy jox thème bu am solo. Thème bi comme ni nga war a xamante demee rek moo bii ñoo xaw a niroo, waaye mu xat ndeysaan, waaye kenn déggu ko. Yal na ko Yàlla yàggal suñu kanam. Waaw, kon xam naa suñu famille loo si dolli rek.
Boo gisee ñu tàmm koo def mooy ñoo gis ne réew mi ñu ci bare bari ñu mel ne man, dafa mel ne boo leen waxee waxu maye deret, ay mel ne da ngay laal fu sori ci ñoom. Ndax jàpp nañ ne bu ko nit ki defee day am jeexit ci moom. Man mii di wax, daaw mooy deuxième fois ma def ko. Première bi ma ko njëkkee def, wax naa leen ko ne leen booba suñu benn mag la ñu àndal di dem Lompul, muy ku baax ndeysaan, sëñ Ahmadou, moom la tudd waajuram, moom sëñ Moutalaam Cheikh Faty Fall, ku baax a baax. Xam naa yéen ñi yër internet bi di ngeen ko ci gis lu bari bari muy def ay waxtaan. Muy ku baax nag, ku bëgg lu baax. Bi ñëwee ba hôpitalu Louga, mu ne ñu nañ leen wàcc may deret. Ma ne waa sëñ bi, man deret du ma mooy deret. Mu ne ma lu, ma ne way loolu sëñ bi, loolu comme ni ci ñëpp xel mi ci ñëpp amee rek. Mu ne ma sëñ bi, lu ko gën a di doon tiyaaba amut. Xidma gi ñu doon wax day ñëwaat. Xidma gi ñu doon wax, maanaam jëf nit te Yàlla tax. Mu waar ma ci, am loo xam ne waar lay doon rek, ma ne la soññ ma ci ne ma sëñ bi, lu ko gën di tiyaaba amut. Ndax boo ko defee, waxuma la yow sax tey xamoo ba xam sax yaa ngi dem ci yoon ba xam di nga ko soxla, waaye nit ñëw rek soxla ko, fekk ne tey yow sa bos lañ ko jox rek, li ko gën di tiyaaba ëllëg xamoo. Loolu nag motivé ma, ma dem maye. Ci laa xalaat ne nag ndakate chaque jour daan naa gis ci télé yi médecins yi di wax ne hôpital dafa manqué deret te nit ñi duñ nangoo may. Ñu ne ñun ñi nga xam ne tey ñooy ay kilifa, ay mbooloo bootu suñ ginnaaw, est-ce que rek dañu war a woote ay journée nii rek, bu ñu ñëwee ñu def berne, baax na, cant, waxtaan, dem? Est-ce que mënuñu ci def loo xam ne tey dina tax maanaam mu doon suñ participation ci réew mi ak ni réew mi di doxee pour sensibiliser nit ñi? Loolu mooy tax ñu jox ñu xel moomu daaw, ñu ne nañ ko commencé daaw, doon première édition bi. Wax dëgg Yàlla, daaw sax dañ ko def une semaine avant, muy daaw cant yi le 6 janvier la woon, ñu defoon ko le 30 décembre. Ren nag, comme ñu ne gis nañu ne daaw dëgg la, ñoom sax bi ñu ñëwee nañ lañ fa amee sax nee nañ njootuñu ko woon, waaye ñu gis ne bu ñu ko defee ci bisu cant gi, gëm nañ ne dinañ fa am la ñuy am mooy ëpp, parce que bis bi dana tax ñëpp dinañ dajee. Moo tax ren ñu def ko ci bis bi pour mën a am lu ëpp lu ñu defoon daaw, parce que daaw yaakaar nañu amoon lu ëpp 60 poches jëm kaw. Daaw ñu bëgg lu ren ñu bëgg lu ëpp loolu, moo tax ñu def ko ci bis bi. Yu mel nii nag, loolu moo tax ñu def ko, ndax ñun man dama gëm ne askanu Sénégal askan la woo xam ne dafa am loo xam ne suñu njiit yi dañ ko rate ci ñoom te ñu yaakaar ko ci kilifa yi, muy fexe ba maanaam wàllu patriotisme, maanaam bëgg sa réew. Ñu bari dañ koy wax, mais xamuñu sax lan mooy bëgg sa réew. Bi ci des it, sëñ bii nga xam ne moom moo yore kii bi sànq dafa wax wax bu am solo, daf ne boo xoolee li ñu naan maanaam thème bi ren nga xam ne le mouride et la république, daf ne boo xoolee république bi sax moo war di roy ci mouridisme, parce que boo xoolee bari na loo xam ne état ko waroon def, nga gis ay murid def ko. Kilifa loolu lay jëriñ, kilifa diine moom ñaari liggéey la am. Boo xoolee kilifa àdduna, benn liggéey rek lay liggéey, mooy moom li koy ñor mooy jëmmi nit ki.
Maanaam yaramu nit ki. Te sax boo xoolee ñu ci bari lañ ca war a def defuñu ko. Kilifa diine gi nag dafa am ñaar responsable ci nit ki, mooy ruux gi ak yaram wi. Mooy ruux gi mooy nga tàggat ko ci Yàlla, leeri Yàlla, ba mu xam Yàlla, ba mën a jaamu Yàlla, ba mën a àgg ci boroomam, ba ëllëg yow nga wàccoog moom ci kanamu boroomam ba mën a texe. Bi ci des it mooy nga fexe ba tàggat ko ci wàllu comportement àdduna, mooy tarbiya li amoon bu njëkk. Xanaa amoo tarbiya bu nit ki bu xasee am, buñ ko xasee tarbiya ba mu am jikkoy ndongo daara, loolu bu ñuy wax patriotisme, ndongo daara tax ñuy wax. Loolu dañ ci war a ñun ñi nga xam ne ñun Yàlla def jiital ñu ci kanam ak njaboot, ñooñu topp ñu ñu rek ngir dañ ñoo bëgg a topp ne ñu topp, ñoo topp ngir ñu woon la woon ñu aw, ñu woon leen aw yoon. Kon nag ki la war a woon aw yoon, kooku damaa jàpp ne daf laa war a woon yoon wu jub. Te sénégalais yi, man damaa jàpp ne fi ñu toll, li kilifa yi man ci ñoom, wax jee fi ne rek, ñii niti àdduna yi mënuñu ko ci ñoom. Ak kilifa moo mën a xëy suba woote ne dama bëgg ngeen, bu sëñ Muntaxa woote woon suba suba, wallahi lazi, ne dama bëgg Dakar gépp ngeen jëmbat koy garab, ñu jëmbat koy garab. Te pourtant loolu dañ koy fàtte, lu mel ne jëmbati garab nga xam ne àdduna da ko soxla, rawat na suñu réew yii. Man lu ma ñor la loolu, maanaam ni nit ñi di daggee garab yi ak wàllu environnement bi, ni ñuy taqale, ni ñuy saltele, wàllu civisme, loolu dañ ci war di insister ci sénégalais yi. Te ñun ñii bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo ko war di jiite. Loolu moo waral wàllum lii don de sang bi ñu koy def pour gën ci xiirtal nit ñi, pour nit ñi ñoo xam ne waruñu sax toog ba bis yu mel ni ñu dajal leen. Même war nga toog ba mu yàgg da nga ne xaaral ma dem joxe sama deret. Rawat na nag suñu la ko yombalalee, mooy organiser la ko foo xam ne kat tey waroon na maa mën a dem hôpital mu jafe ci man, waaye tey am na foo xam ne may dem direct def ko fa. Kon loolu daal mooy li nga xam ne moo tax tey ñuy def don de sang bi, di ci woo ñëpp nag, te xam ne kenn deful la sëñ bu mag bi daan wax, kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara. Baat bu am solo la, kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara. Wallaahi maa ngi maye deret te xawma suba lan moo may arrivé. Pourtant bari na ku toll ci jafe-jafe ñu koy laajal naan ku groupe sànge, ku am groupe sàngam dem leen ngeen may ko. Pourtant bu matul ba mu dund da koo sàggane woon, waaye xool ba mu tëddee soxla ko. Moo tax il faut nit ñi delloo seen xel, ñu xam ne léegi-léegi di nga def mbir, même boo ko doon def tax ñeneen di ko defal ñeneen, def ko te Yàlla tax, waaye jàppal ne mën nga koo defal sa bopp wala sa njaboot. Kon nit ñi nañuy génn ñuy joxe seeni deret te Yàlla tax, ngir ñoom mën nañ ko jariñoo, ngir seenu njaboot, ngir beneen jaamu Yàlla boo xam ne kooku, ndax liggéey bi gën a mag ci liggéey mooy liggéeyal Yàlla ci jaamam yi. Nit ëllëg suñ boroom dina ko dugal ci àjjana, bu taxawee ci kanam suñ boroom laaj suñ boroom: man lan laa def pour nga dugal ma àjjana? Suñ boroom na ne ko jaamuwoo ma loo ma dugal, parce que jaamuwoo ma. Ndax dañoo wax ne am na yéefar boo xam ne li ko suñ boroom dugalee àjjana lenn la, mooy dafa fekk xaj bu mara naan taxaw ci buntu teen bi, ndox mi sori, mënta naan, mu ne fa di yuutu ba sonn ba nar a dee, mu fekk fa, te kooku ab yéefar la. Mu jël aw dàllam fexe ba takk ko, dugal ko, génne ko, may ko ndox mu naan, sauvé xaj bi. Wax nañ ne ëllëg loo su yonte bi dee nag kooku ëllëg loolu la ko suñu borom dugalee àjjana ci ab yéefar. Kon waxuma la ab jullit boo xam ne day def ay effort di ko defal ay moroomu jullit wala ay moroomi doomu aadama. Kon nañu gën a góorgóorlu suñu moroomu jaamu Yàlla yi, te xam ne man de ëllëg jàpp ma ne jaamu naa suñu borom nu ma mën a dugalee àjjana moom, parce que suñu borom amul lenn mat ci kanamam. Waaye nag suñu diggante yi ñun ñii ëllëg bu ñu tardee moo ñu tardeel, bu ñu texee moo ñu texeel. Kon daal loolu lañ ci bëggoon a dolli, te xam ne daal suñu ñii ñuy ñaanal it ñoo xam ne àdduna kenn saxu fi, ñun ñi ñëpp dañuy dem. Tey doomu aadama bi day bu xësee génn àdduna, buntam yépp tëju na, amul benn yiw boo xam ne dina ko fekk yu dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, muy ñett yii: nga bàyyi fi njaboot gu baax, doom ju baax ju lay ñaanal si ginnaaw, wala nga defoon fi ab sarax, bënnoon ab teen, wala lu mel nii ñuy wax ni don de sang bi, wala li ñu naan wax, nu ñu koy sa waxfu, maanaam def dara loo xam ne nga naan teen bi bënn naa ko, wala hôpital bi tabax naa ko ngir, wala comme ni sëñ Murtala mu mag defoon, moom sëñ Tuubaa, nga xam dafa defoon ay biis yoo xam ne biis yi da ko defoon ngir ñuy daw, nit ñi di ci dugg, ku amut Yàlla doo fay, nga def ko doo xam dafa defoon di ci liggéey lislaam. Yonent bi nee na wala nga def yu mel noonu nga xam ne ëllëg dala fay fekk, wala comme ni ma ko wax, doom ju baax ju lay ñaanal, wala jëf yoo fa jëfoon yoo xam ne jëf itam dala fay fekk. Am yii mooy yi nga xam ne ëllëg bu nit ki faatoo yéppam dana dog ba mu des yii, maanaam sarax bu mu fi saraxe woon comme yu mel noonu, wala doom ju baax ju lay ñaanal, wala say jëf yu rafet ya nga xam ne ñoom nga fa jëfoon. Kon nañu gën a góorgóorlu ñun ci farluwaat, ñun ñuy dund ci suñu jaam Yàlla, waaye ñi fi jógee tam ñu fexe ba di leen fàttaliku, di leen ñaanal, parce que ñaan yooyu ñu leen di ñaanal day ni fekk fa ñu nekk ba pare di leen jëriñ. Te képp ku leen yónnee ñaan, suñu borom da la koy won ne ko diw mi moo la ko yónnee, te yow mi leen yónnee ñaan dañ lay ñaanalaat ñoom it pour nga yàgg fi. Moo tax ñaanal ku am ku fi jóge am solo, parce que moom it daf lay ñaanalaat pour nga gibi. Te am na ñoo xam ne dañu faa tumuraanke ndax amuñu leen ñaanal, bàyyiwuñ fi doom, wala doom yi ñu fi bàyyi ma xëy na la Yàlla xam doy na, wala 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 wala. Ñooñu nag boo leen di fàttaliku, loolu bànneex lay doon ci ñoom.
Rawat na ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun, bokkoon ak ñun liggéey bi, nekkoon ak ñun ci liggéey bi ba tey ñu jóge fi, waruñu leen fàtte. Su leen fàtte rek war nañ leen. Te bu ñu fàtte ne Olof dafay wax ne kóllëre ginnaaw lay féete, waaye Alxuraan waxaat ñu nag wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, na ngeen matal kóllëre ndax dañ koy laaj ëllëg. Kon ñoom it suñu kóllëre ak ñoom ginnaaw bi ñu fi jógee bokk na ci ñu leen di fàttaliku di leen ñaanal. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne ci gàttal bëggoon nañ ko ci yokku. Xam naa ne léegi-léegi wax nag jafe na, léegi-léegi am na ci yoo xam ne boo ko ni mu lay dikkee rek mooy tax ngay fàtte yu baree bari ba doo ko mën a wax ci biir kii bi. Ñu ngi ciy jéggalu ñëpp, di leen sant bu baax yéen, di leen gërëm, di leen ñaanal. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi ngeen ne di ko def, yéen a xam li ngeen fi ngeen bëgg a yegg. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na leen Yàlla kàttanal, Yàlla na leen Yàlla dooleel, Yàlla na leen Yàlla yeggale fu kawee kawe fi ñu diglu ñëpp, fi ñu dégg ñëpp rek, Yàlla na leen fa dégg. Suñu Tuubaa ñu ñaan bis bi ñu àgg ci jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, di ci waat ñëpp rek. Assalaamu ala man ittaba'al huda.